Xam ne dañu ko def ngir Alxuraan, def ko ngir xasaayid, muy bisu Seyxul Xadiim, taxawal ko di ko dundal. Bokk yi ñëw teewe si ko ci waxtu wu nekk. Ngëneel lu yaatu la, ngëneel lu kawe la. Li Serigne Cheikhouna wax nag, man nag sëñ Modou, li nu boole dafa bari, ndax Serigne Dame ca la tàmbalee. Maa ngi fàttaliku 2004. Xam nga day am ñoo xam ne dañuy jàpp ne ñoom moom mulku malakoot, bu dara xewee rek ñu bëgg a effacer nit. Am koo xam ne 2004 na ne ma woon bu ndox laalee suuf wala balaa ndox laal suuf da nga faatu. Xam naa de date bi mu wax daa ñëwagul la, waaye 2004 la wax, xam naa ndox mi daa ñëwagul mi mu wax moom. Fekk boobu xaw ma sëñ Daam, ma jëm bayti gii, bayti gii fi sëñ Tuubaa jaaroon. Bi may toll nga bu ma ne naa jàdd nuyu sëñ Daam, ñu ne ma sëñ Daam lu fii la nekk, xaw ma ko sax booba, mosuma gisante ak moom. Dama dugg ci sëñ Cheikh naa ñoom ñi, dama ñëw ci kees bi njëkk gi, jàll ci baal bi nuyu ko rek, mu dugg ci biir néeg bi, génne jëlle bi muy naafila, daal di ma koy sànni na ma nangami at ngay dund. Jëlle boobu mu ngi sama kër ba léegi. Xam naa kee moom la waxoon, xanaa lee mu jàll. Yàlla boole na mu doon suñu baay, doon suñu sëriñ, nekkoon suñu xarit, doonoon kilifa bu woyof bu Yàlla mayoon cër boo xam ne waxuma dañuy wax ne xol bu sell doy na ijaaba, xol bu setee rek doy na ijaaba. Sëñ Daam xol bu yaatu la yor, bu laabiir, bu sell. Yàlla na ko Yàlla doole fayal.
Amiin.
Wallahi alazim, li ma mujj a wax mooy ñaari baat. Benn bi damaa ñëw nuyu ko, mu ne ma, ma ànd ak kilifa, mu ne ko kii daa am lu ko Sëñ Tuubaa di liggéeyloo ci yoon bi te dana feeñ bis dana fan. Bi ci topp mu ne ma bis boo génn, bis boo yëgee ne génn na àdduna, na nga tàmbalee ci sama bopp raay bi suuf sama bàmmeel, na nga ko raay. Loolu rek mooy kóllëre bi ñu seq moom la. Loolu moom boole sëñ Modou, boole ma sëñ Cheikh moom jaboot. Looloo tax damay wax léegi ne sama diggante ak ñoom moom luñ côté la, yoonu kenn nekkul kuy séntu ak fes moom mën na ca bañ a nekk, waaye ñoom xam na, man xam naa, ñi xam it xam nañ li ñu seq. Looloo tax mënuñoo fay way juróom. Sëñ Modou mi it ñu jàppaat ko ci, ñëw naa fi bis boo xam ne dama ñëw doon xool si liggéey bi, ndax ñun dañuy xaw a luqu njuur ci yenn yi ñuy dégg, dañuy bàyyi ba guddi suuf sedd wala ñuy bàyyi ba mar. Sëñ bii xam na ne léegi-léegi bu ma fi ñëw damay wax ne ko nañ yónni oto bu ma jël si, sama oto sax ñëw, fekk guddi na, suuf sedd, ma ñëw dugg ci biir kër gi gisante moom dellu sama, ndax loolu la ñu seq. Waaye bi ma ko njëkkee ñëw fekk ko ci daara jee, fekk dama ñëw ci néeg bi ci kër gi, fekk xasaay bi fi mu nekk. Man lu gàtt gàtt am naa benn 1 mètre carré boo xam ne def naa fa ñaari sindi rek, ñetti sindi. Waaye moom boo ñëwee, néegi xaside yi moo dàq néegi boppam, te moom këru xasida la am ak daara, waaye amagul këru boppam. Te bari na ñoo xam tey lii mu def, waxuma la xaside yi, mais armoire yi rek am nañu buñ ko amoon dañ koy tabaxee ay bâtiment yu baax, takki soxna ne ca biir. Moom mu defal ko xasaayid yi. Loolu bi ma ñëwee fii dem ca daara ji it, fekk fa dongo yi nañ toll ci ab lim ñuy jàng Alxuraan, ñu ne ñi fi nekk dañuy jàng te kenn du fay dara, te moo warlu seenu dund, warlu seenu paj, ba noppi jàngale ci jëm Yàlla. Damaa defe ne boobu liggéey nag, ku ko gàddu, ku ko gàddu, mat ngaa ñaanal, mat ngaa jàppale, mat ngaa soññ. Ndax bokk yi nañ bàyyi xel ne kuy martu kenn du ko séddaloo, kuy martu, ku tiim ndab di dara dara ci loxo kenn du ko séddaloo. Mooy ku bëgg mbubb mu sol ak wata bu mu war ak kër gu mu dëkk, boo ko joxee responsabilité, du ko def ci sëñ bi, du ko def ci Yàlla, ci boppam la koy def. Loolu yow mat a xam ne loolu nag bi ma ñëwee gis daara jooju, mu wax ma lépp nam demee, yóbbu ma ci daara jëm naa la loo xam ne lu gàtt gàtt jege na 500 millions, di xaaju milliard. Nga fas yéene koo defal Alxuraan, wut ay béréb yu fajukaay ci biir. Loola man laa seere, loola laa gis, loolu laa jàpp sama diggante moom ci liggéey bi muy te bu ma sañoon loolu mu taxawee woon maa koy def, am ko ca feneen, def fa daara ngir jëmmi Yàlla. Ndax la ma tollool man ko maa ngi koy, bu doon mbaar man na maa ngi man na maa def mbaar, bu doon ne ab tappaat la mën na maa def tappaat, waaye bu ma sañoon loolu lay def. Kon di loolu muy yëngal di ko dundal ci Alxuraan, loolu laa ci jàpp. Ba ca toppit ma gis yëngu yi muy yëngu yépp mooy dajale ñooñ Alxuraan, dajale ñooñ xasiida, di dundal fulku, di dundal koor gi, di dundal ay bis. Kon loolu mooy li nekk ci li nit ki di def, di woote ko ci jëmmi sëriñ bi, sëriñ bi te jëmmi Sëriñ Tuubaa tax. Sëriñ Tuubaa nag Du tas yaakaar yi kenn. Te sëriñ bi ci boppam dafa am lu waxoon sëriñ Basiiru, te loola dafa walaabal ci moom, te ci tukki géej gi la ko waxe woon. Sëriñ Basiiru Mbakke dafa nekk ci Minanul Baaqil Qadiim, wax ne sëñ bi wax na ma bis, dajaa net na qaala li daata yawmin ay acheikh, wax na ma bis moom sëñ Tuuba na ma inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daat sa yazharu yawma tubla sarair. Mouhamadul Bachir, na nga xam ne sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk, dana fiiñ bis ba nga xam ne lu nëbb woon dana feeñ. Ndax bi may jaamu Yàlla dama koo naxu, bi ma Yàllay fay naxuma, waaye laysa dunya bi daaril jaza wa sha'nu fil axira, adduna dana këru pay mbir ba ëllëg yawmal xiyaam. Kon loo mën a gis ci adduna lu muy rogalaat di nuru barkee xéewale lépp, Sëñ Tuubaa nee na adduna du këru pay, la ko Yàllay fay ëllëg yawmal xiyaam. Waxaloon na boppam it ni lu nit muus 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 doo ma nax, waaye lu nit dof dofit du ma la nax. Kon loolu ku ne na ko bàyyi. Bu dee jëmmi taalibe yi, ñeenti xaaji taalibe yi am moo ko séddale woon boppam, waxal ko boppam ci njaay. Dafa am bis mu wax sëñ Malick Ndiaye ne ko wal ma fere yi ñëpp daje ci kaddu jullikaay. Sëñ Malick jënd yéen yaakaar yi jaam ñiy dimbale tey ëllëg, nee na nañ daje. Keroog bi ñu dajee ci pénc bi, dana teg ngelaw, jaboot yi seen doom yi boot sax jooyu, mel ni yow man xiyaam dafa jot, lépp na teg. Mu génnal boppam bi mu agsee na asalaamaaleykum moom sëriñ bi. Sëñ Malick ne asalaamaaleykum, sëriñ bi ne asalaamaaleykum, mu ne ko tey de bisu jot bi, sama borom daf maa wax na naa pénc ak jaam ñi balaa saa taxaw. Daal di leeral ne keroog al mutaalliquuna bi ala arbaati aqsaamin, ñi aju ci man di tuddoo ay taalibe ñeenti xaaj lañ. Ki ci jëkk, ñi ci jëkk mooy, wala ki ci jëkk mooy mutaalliqun bi maa ibada wal xidma yadxulu jannati bi xayri xisaab. Ki aju ci man di jaamu Yàlla ca na ko Yàlla diglee, di ma liggéeyal, faaw bu faatoo dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab. Mooy kii jaamu Yàlla te di ma liggéeyal. Mutaalliqun bi maa al xidma wala ibada yara adaba dunya wala adaba al axira. Ki aju ci man nag di ma liggéeyal te jaamuwul Yàlla dana gis mbugalum adduna, waaye du gis mbugalum àllaxira. Mutaalliqun bi maa ibada wala xidma innahu ala kadbin xafi. Ki ne man la yaakaar it di jaamu Yàlla waaye liggéeyaluma, ci fen wu nëbbu la nekk. Ki ne man la yaakaar nag liggéeyaluma, jaamuwul Yàlla, mi ngi ci fen wu weex tal, séqu ci dara maag moom. Na murit bu ne na seet boppam ci ñi ñum ca doon. Kon sëñ bi séddale na, pencoo na ba noppi. Kon liggéeyal sëriñ bi ak jaamu Yàlla ñooy ñaari ànd. Te amee su tool bu gën a rëy liggéeyal Sëriñ Tuubaa alquran bi xidmatil kitaabi wal hadisi yathbutu laa bi dahabin mawruus. Sëñ Tuubaa nee na ci liggéeyal alquran ak hadis ci lañ may donne, waaye du ay wurus, waaye du ay ngelaw. Ak taalibe bi it nag mooy jaayante sa diggante sëriñ bi. Dafay mel ni am na mbokk ma ko wax léegi ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa day lu baax la, waaye sëñ bi dañu jërëjëf nag. Jërëjëf sëñ bi dafa yóbbut, ndax sëñ bi du gërëm ku Yàlla gërëmut, te ngërëmul Yàlla dàq àjjana. Te sëñ Tuubaa nee na lu waay di ñaan na ñaan ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla mooy lu Yàlla du may saay-saay, waaye lu dul ngërëmul Yàlla ab saay-saay dana ko am. Ngërëmul Yàlla rek la ab saay-saay du am. Tey jii boo jëloon ci wàllu autoroute bii di dem, da nga dajeeg jigéen ju la gën a rafet oto fop, gën laa gaaw. Boo génnee sa kër da nga fekk kër gu gën a mat. Am na saay-saay bopp buy dox mën naa solu kilot te mbooloo koy topp, jaral ko joxe seen bakkan te jëmul ci Yàlla, jëmewu leen ci Yàlla. Kon ngërëmul Yàlla nag moo mat a xàmmee. Te Sëriñ Tuubaa moom ci boppam waxaloon na boppam ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qablan ara ridal ma abada. Ngërëmul Yàlla lii sax ci man jëkk muy ñëw ay coonaa ko jiitu ak i tartar ak i métti. Waaye nag ba mu muñee métti di ak coono ya, Yàlla fay ko pay goo xam ne baawaan na ba ñëpp jot ci. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne ku bëgg ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonent bi, ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonent bi mooy jëfe li yonent bi indi. Yaa taaliba ridal ilahi wa rasul wa tabtaxi naylal muna wasul ridal nabii wa ridal ilahi wa ridal nabii fi amalin bi shar'ihi l mardi. Loolu mooy may ngërëmul Yàlla. Pas-pas bi ab taalibe bi di am ci digganteem ak sëriñ bi Moo di fexe ba xam lan mooy melokaan ab murit. Ndax bala ngaa nekk murit, buñ doon laaj tey jii kan mooy ab murit, ab murit mooy al mu'minu al muslimu al muhsinu alladi la yuridu siwa mardatullah fi kulli aqwalihi wa af'alihi. Mooy aji ku gëm Yàlla, di ab jullit, di rafetal jëfam, nekk koo xam ne it du sàkku lu may ngërëmul Yàlla. Ab jullit nag, aji gëm mooy kan? Yonent bi alayhi salaam dane woon aji gëm mooy koo xam ne jullit ñi, way gëm yi wóolu na leen seen alal, wóolu leen seen bakkan. Ab jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ sa lori làmmiñ, mucc sa lori loxo. Aji rafetal mooy koo xam ne lu muy jëf mu seere ne Yàlla ngi koy gis. Yooye ngay boole ba noppi door a tudd ab murit. Melokaan wan la war a mel mooy nammeelu Yàlla, mooy dekk ak nammeelam. Sëriñ Tuubaa nag yoon woowu mu ñu teg wax ne ñeent a ngi nii kum daje ci yow mën ngaa tuddoo murit ba egg ci sadiq, te mooy li gën a jafe ndax martaba la, daraja la. Ñi xam dara xam nañ ne baatu murit sadiq ci maratib yi gën a kawe la bokk. Ba ca jiitu nag moo di ak bëgg. Dëggal ci ak bëgg moo jiitu ci melokaanu am murit. Lépp lu waaye di jëf bëgg ko gën. Sëñ Tuubaa nee na fal hubbu xayru maa li shaxsin wuhibba. Nee na lu nit ki wut bëgg ko gën. Bu ñu jëloon asamaan ak suuf duy ko ba mu fees wuru sa xaalis, nga bëgg sa sëriñ ko gën ci yow. Imaamul Kurdi dane benn jaamu ko Yàlla jaamu Yàlla lu toll ni bëgg sa sëriñ, bëgg nitu Yàlla, ndax bëgg nitu Yàlla tegtal la ci bëgg Yàlla sa borom. Maa ta'abbada muta'abbidun bi akthar min tahabbubin ila awliya taala, li anna mahabbata awliya taala dalilun ala mahabbati azza wa jalla. Bëgg nitu Yàlla li muy tegtale mooy bëgg Yàlla. Sëñ Tuubaa wax ne kon inna mahabbata awliya al-axyaar kanzun azim min kunuzillah is la yuhibbuhum illa man arada Allah an yarfus. Bëgg nitu Yàlla mooy bëgg Yàlla, ndax ku Yàlla nëmmu nga texe du def ci sa xol nga bëgg nitu Yàlla. Defe naa déclaration bi hadiisul qudsi wax, Yonent bi alayhi salaam ne man aada li waliyyan faqad adantuhu bil harb. Képp koo xam ne mi ngi lor sama benn waay, sama benn xaj, déclaré naa la guerre. Kon bëgg moo jiitu ci melokaan yooyu, ci melokaanu ab taalibe. Lan mooy bëgg? Fal hubbu xayru maa li shaxsin huwa, ginnaaw moo gën lépp. Ñu ne husnul ixtifaa li asaari xadimi la in kunna muhibbina. Roy doxinu sëriñ bi, roy sëriñ bi ci ay ndigalam te bàyyi ay tere mooy melokaanu ab taalibe. Ba ca topp mooy jëfe ndigal, imtisaalu amri ay su warat. Foo déggee ndigal jóg. Sëriñ Bay Jaxate ne lu dul ndigal amul njariñ. Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fopp njariñ jox ko te toppul ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ, sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Ba ca topp mooy bàyyi diingat, al i'tiraaf. Ñetteelu tomb ab murit du diingat. Soxna Fat Ja, taawu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa seereel ko ne murit saadiq dane ab murit saa yu day sikk ci sëriñam mi ngi yàqu, ndax ab sëriñ ab seetu la. Ab seetu nag kenn du xees mu ñuulal la, kenn du ñuul mu xeesal. Kon saa yoo gisee sikk rek yaa ngi def. Moo tax may wax ne juróom-benn yi yàqu murit loolu ca la bokk. Ba ci topp mooy salabul ixtiyaar, mooy bàyyee ko sa tànn. Mu ne ku boole yii faaw nga doon murit saadiq. Sëñ Moodu mii nag ku mas a dégg kàddoom, moo xam muy murit, moo xam ku bokk feneen, ku di jullit rek, daa nga dégg kàddu yi soññ yu mu lay soññ. Jëm ci jaamu Yàlla, jëm ci ragal Yàlla, jëm ci jub, jëm ci sell, jëm ci màndu, jëm ci liggéey. Waxtu wu nekk ku nekk kàddu yooyu da ko dégg. Te gis nga ndaw ñi, ku gis ko lay wommat jëmale ci Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na bu leen fekk ab dof ngeen di ànd ak moom. Nee na mooy ki bëgg a yeggale la, mooy ki bëgg a tàbbi àjjana te du la eggale ci Yàlla. Bu boobaa ci juróom lay génne, tàbbale ci juróom. Looy jëf Yàllaay tax, kon da lay génne ci ngistal, dana la génne ci ak rëy, dana la génne ci noonoo, génne la ci sikki sàkk, génne la ci yàq. Sëñ Modou, fi may daaneel samay kàddu mooy ida arada la nasra fadilatin tuwiyat ataaha laha lisaan alxasbu. Gis nga Yàlla bu dëxëñee ngëneel fële, bu bëggee ngëneel li génn ci làmmiñ ñu noonu la koy def. Ñu mel ni ku yàq tey publicité, dañuy mel ni ku yàq ba noppi di publicité. Kon lii ma jiital mooy tekki ne ida arada la nasra fadilatin tuwiyat, ndax xam nga ne am na ñu la nuyu diggante buy fan yi ñu ñëw nuyu la, xamoo leen woon, xamuñu la woon, te tey dem nga ba xam leen, ñu xam la, te ngëneel li ne ci yow moo feeñ, te bu nëbb woon dees ko xam. Kon ak sant Yàlla la. Ñaata nit la ñëw ne la dama la daan dégg, tey laa la gis. Kon bu ngëneel loolu tasaaroo wutoon du agsi. Sëriñ Tuubaa nag ku ragal du ko liggéeyal, am yambar du ko liggéeyal, Gis nga yoon wi ak diine ji ak réew mi yem, ku ñuy xoxotal ngay daw, ci xel ngay dëkk. Te ku bëgg a yéeg ku ne, te ku ne la doo dem, nga dëpp na ko mënoo maatee dem, sa condition dana jeex te doo dem. Ku la gisatul xam ne dem. Benn nit boo ko mënaloon Alxuraan doy na. Dajale mbooloo mi bu la neexoon mën nga koo def, ndax suñu am sutuloo sa maam na Sëñ Tuubaa gërëme ñëpp la ko gërëme, te Sëñ Tuubaa ku mu gërëm sa der ismullah al-azam dañ cay ànd foo jëm barke dina topp. Am na ñu ñuy sukkal di leen raamal di leen jox addiya, xañ ci dëmmaluñ ko Sëñ Tuubaa, mbaar defuñu ko, moo xam dañ fay jàngale dara. Ñii aw juróom lañ mas a jox Sëñ Tuubaa seen maam, mbooloo di leen siyaare. Ñii mbaam lañ ko mas a jox, ñu leen jox ay 4x4. Ñii seen jëmmi bopp ñu boole leen mbooloo mu leen di liggéeyal. Aji fay ji mooy Sëriñ Tuubaa.
Wér na.
Te ku defal Sëriñ Tuubaa lu tax mu def la ni nga mel amul. Kenn ku mën a waat ne ni ma def ba mel ni moo tax Sëriñ Tuubaa def ma ni amul. Sëriñ bii di géejug Yàlla, nëxtil ba mel ni ñeex, sëriñ boo lëmbaaje booti béeram mu andi téex. Sëñ Tuubaa képp a set, yaa set weles, musulaa dox sax fu taq lu bon. Setal ma ngir Yàlla, man mii taq bay tuub yi, defoo lu bon, musulaa def benn bis lu warul, te waa ju yow def na lu muy tuub. Kenn mës ta xëy ne doom ngirum yeneen ba tey wéyee ba yegg rek del si yóbbu ko tuub. Kon li nga jàngale ci Alxuraan, defar ko ci nit, boole kooku dal akub yar. Sa way jur gërëm la, te ngërëmul way jur du caaxaan, te sëñ daam du nit kuy caaxaan. Say bokk gërëm la ngir saw melokaan ak saw doxin. Li nga symbolisé liggéey ko dafa nekk lu leer. Noonu nag dañoo am liberté totale ci lu ñu bëgg a wax dañu koy wax. Ku nu moom amul kenn, ku nu tay la amul kenn, luyewul, waxuñu kenn yow ak dang. Ñun Sëñ Tuuba mooy suñu sëriñ, Sëñ Tuuba moo ñuy dimbali, Sëñ Tuuba la ñu jàpp. Lu ñuy séntu ci béréb ba ci nit, lu ñuy tax a wax leen amul, ndax que ñépp a ñu lépp. Kenn ku ne Sëñ Tuubaa moom cër yee tolloowul, waaye guu bi benn la fi ne. Wattu sam yóbbu kër diw la yóbbu kër diw, ñi yori supeek ñi yori booli, mais benn góol la. Sëñ Tuubaa képp ku sédd la mooy borom mbanag. Kenn ku ne nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne: inna naasa iza ta'allamu al-ilma wa taraku al-amal taxaababu bil alsinati wa tabaaxadu fil qulubi. Nit ñi buñ jàngee ba noppi am xam-xam te jëfewul lañ xam, lam leen di jural mooy bëggante tew làmmiñ ba noppi bañante ci ay xol. Bari na ku lay tapp ba sa sama waa ji, sama nangam nangam, fekk la ca xolam kenn xamul lu mu doon. Waaye laggal te way, Yàlla na la Yàlla jàppale. Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla sàmm. Bis bi am at lañ ko daan waajal, ren ñaari weer ak nangam lañ ko waajal, te mel na num dawul bii baax moom. Du ma ne ngaabu, doo ne ngaabu day baax, waaye kenn gisu ko benn. Bu dul Hizbut Tarqiyyah yii di baas ci màggal gi, kenn baasu ci baas bu toll nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.